Loolu am na luñ ci mën a partagé, ndax dëkk bi moom ni muy doxee neexuñu. Waaw, ni muy doxee neexuñu dara. Képp kuy ab jullit naqari na la, ndax ñi nga xamante ne nii ay étranger lañ ci Sénégal sax, da ñun dañu ñu waa sénégalais, waa Sénégal yi dañoo am gàcce ci jàkkaarloog ñoom, ndax ni sénégalais di doxee, ndax Sénégal ni muy doxee, ndax ay kilifa yuy xëccoo yu ñàkk fayda, kilifa yoo xamante ne nii ay ñàkk fayda la ñuy xëccoo guddi ak bëccëg, di ko jaarale ci site bi, TikTok, Facebook, doon kilifa, ñëpp yaakaar la nga doon ab sëriñ, di waxi ñàkk fayda, gisug dëgg teg ci sa tànk. Grand, loolu naqar nañ ñun taalibe yi, ñun dañoo naqari. Te Sénégal defar ko dafa yomb, amul ŋaayoo, amul xëccoo. Yaa ngi dégg? Sénégal expérience moo koy defar ak waxtaan, mais du sawaay ma taqal la wala ma duudal la wala ma ne la doo bokk ak di nga bokk. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, bokk ndey ak baay. Comprendre nga? Bu dee problème mu élection, ku mën a noddal, nit ñi xam nañ ko ñuy woteel, mais bokk nga ak bokkook yii ñiiroo ŋaayoo, yaa def li, yaa def li, yooyu yëpp dañ ñuy ree rek. Mais yëpp a ngi ñuy ree. Étranger yi fii sax ku ci jàkkaarloo kenn rus, mais liggéey gàcce yi sëñ bi metti na. Ñëpp ñëpp amu naqar. Sénégal day mel ni àdduna bu tukki, ñëpp amu naqar nag. Bu leen ne amuma naqar, da nga koo gisut, mais ñëpp am naqar. Waaw, xam nga kilifa diine dëgg, man ma wax la ko tey nag, loo xam ne nii xaw ma ñoo mas a jël ak koo mas a jël, mais masuñu la koo wax. Kilifa diine dañ koy jaawale kilifa ak kilifa diine, kilifa aada, kilifa peuple, ndax dañoo ne Yàlla ne yaali am déet. Damaa bëgg nga déglu li may wax bu baax. Dañoo ne Yàlla ne yaali. Kilifa diine dëgg du yor micro di wax. Barke Alxuraanul karim, képp ku may déglu jàllale ko fépp ci àdduna bi. Kilifa diine dëgg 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 du téye micro. Barke Seydina Mohamed, kilifa diine du génn télé. Kilifa diine laa, kilifa diineel islam laa wax, waxuma ne diine jaxa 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 ji yii de, diineel islam bu Yàlla kilifaam ba nga xam ne Yàllaa ko fal muy kilifa, du téye micro, du génn télé, du wax ak média. Demal kër sëñ kër Seex Saaliw, yóbbu fa ab télé wala dara, di nga gis ñu la duma de. Foofu amul télé, amul rajo, amul téléphone. Kër sëñ Seex Saaliw du génn télé, du wax rajo, du wax presse, du wax dara. Ñoo ñooy kilifa diine. Sëñ Abdou Hakim sama sëriñ, doo ko gis télé, doo ko gis rajo, doo ko gis ci benn média, moom sëñ Abdou Hakim. Ñooñu ñooy kilifa diine. Kilifa diine du génn télé. Ñii di wax ñëpp dañoo dem ba seen kër, yëkkati ay milliards def ci seen poos, ñu téye micro di wax lu leen neex, naan politique bi lii, pare diw lii diw. Ñooñu ñëpp xaalis lañ leen jox, ay xaalis. Ñooñu xaalis di diine lañ, xaalis diine, mais duñ kilifa diine. Xaalis diine lañ, mais kilifa diine du génn télé, jamais de la vie. Ana photo Seydina Mohamed? Ana photo Sëñ Touba? Ana photo Bou Kounta Ndiassane? Ak ñi ay kii rek lañ am, ay net nu ñu koy waxati, ay dessin. Ñooñu soxla wu ñuy télé ki média kii. Nañ leen waxante dëgg, nañ bàyyi yii. Ku ne toog fa nga toog, ku ñëw nga ñaanal ko. Yow da ngaa yor ay taalibe yu bari, ñii gouvernement lañ àndal, ñii ànduñoo gouvernement. Kon njaaxaanaay nga war a tëdde, bul ci ànd ak kenn, ñaanalal ñëpp, dem sa yoon. Bu ci buñ la nee sëñ bi loo xam ci réew mi nangam, nga ne leen ñaanal leen jàmm rek, dem sa yoon, bul leen tegal dara. Waaw, mais koo ci gis muy politique du kilifa. Barke Alxuraanu karim, du kilifa, dañ koo joxub xaalis.
Loolu moom day am, moom day am, parce que Sénégal ak fi mu toll nii, xam nga rek, ñun moom ci wàll mi lañ nekk nii gaan. Yenn saa yi gaan da ngay wax ak nit sax mu ëpp la doole gaan, def la lu la miti, te boobaa doo sañ am fenn foo ko jooyee. Mais dañuy muñ rek te Yàlla rek tax, parce que doole yemul quoi. Moom fii nii moom kilifa diine, man jàpp naa ne moom yoonam warul nekk ci politique, na ma Yàlla baal quoi. Yoonam warut a dugg ci ay affaire politique, bañ ci sàgg ay sagam ak yooyu, di ko ci wax lu di ko ci baatal, di ko ci wax loo xam ne teguwut ci yoon. Loolu kilifa diine moom ak kilifa aada yi, loolu war nañ ko moytu bu baax a baax, man sama gis-gis. Ah, taalibe yi moom dama bëgg ñu am taalibe quoi, te xam ne sëriñ yi moom ñoom mënuñu leen a jéggi, mënu leen a jàll, parce que ñoom leen yaakaar àdduna ak alaxira. Lu ci mën di amit nañuy muñ rek te xam ne suñuy sëriñ ñoom ñoo ko def, ñu muñal leen, muñal ñi koy wax tamit, jéggal leen te Yàlla rek tax, te toog di seetaan ba xam fan la wane di mujjee ki bëtam.
Man de ni ma gis ci kilifa diine moom, ci li nga xam ne moom la gis ci sama xalaat, dafa war a digle daal li nga xam ne mooy li jëm ci lu ñu war a jaamoo Yàlla. Man daal noonu la gis ci kilifay diine. Waaw. Su fekkente ne nag Doon na loo xam ne saa bu ci duggee ci politique bi, bu waxee ba jàmm mën a am, loolu itam man daquma ko. Waaw, loolu daal daa gis ci affaire kilifa diine yi.